Lu tax ñun suñu état lijjantiwul dara ci daray valeur? Yoonam nekku si. Ñun ñooy taxaw. Wala wax ma ne Sénégal, lu tax ñuy xaar ba ñun ñu war a mën a ñëw chaque fois di censurer à leur place ñoom, te ñoom ñu leen di fay te ñun kenn fayuñu?
D'accord, mais Abdou Karim, li nga wax certes am na ay part de vérité, dara mënu koo tegg, mais bu ñu gisee ne ces films yi nga xam ne ñu ngi koy dénoncer un peu partout, dugal ci YouTube bi tey, mun naa xam am peut-être man a yow émission bi ñuy def, peut-être benn 2000 vues la ñu am wala 1000 vues.
Rôle Sénégal lan la?
Mais émission yooyu nga xam ne gars yi dañuy wax ne dafay pervertir la jeunesse, en moins de 24 heures da ngay gis ne des millions de vues.
Ñoo koy xool.
100 000 vues, 80 000 vues, 500 000 vues. Donc au final, est-ce que nekkul la population moom moo bëgg loolu aussi?
Non, c'est-à-dire y a problème. Gis nga wax boobu, gars yi dañu koy wax tout le temps, mais y a problème.
Non, c'est vrai.
Non, xam nga nit ñi dañoo war a bàyyi wax boobu. Xam nga lu tax? Yàlla dafa am nu mu bindee àddunaam bi. Àdduna dafa am nu ko Yàlla bindee. Nga baal ma ci baat bi ma lay expliquer nag. Ñu baal ma tamit. Boo rombee ay xar yu tëb, di nga leen seetaan? Doo leen xool. Boo rombee ñaari yu nekk ci mbedd di sëy, nooy def? Mais ak noo def, même su fekkee bëggoo ko xool sax, di nga ne waaw, c'est-à-dire di nga dina def dina am nu def si yow. C'est-à-dire dafa am loo xam ne Yàlla moo ko bindee àdduna. Léegi nag nit ñi dañuy wax naan ay non, nit ñi dafa mel nii lañ gën a bëgg, mais kan lañu topp? Kañ lañ daan topp nit ñi ak ci li ñu bëgg? Bu ñu doon topp nit ñi ci li ñu bëgg, est-ce que dañuy taxaw di indi ay loi naan bul laal lii, bul dugg fee, bul génn fee? Bu ñu doon topp nit ñi ci bëgg, est-ce que kon nii diine dina ñëw, ñu ñëw indi bible, prophète yonent Yàlla Insa ñëw indi bible? Est-ce que Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam dina ñëw indi téere naan bu def leen lii, ku sàcc ñu def leen lii, ku def? Parce que dañu dul topp bakken. Nit nga am nu ko Yàlla bindee muy bakken. Bakken nekk loo xam bu la ëppee doole, yaak mala yi yéene yam. Alxuraan da ko wax, nit day dem ba gën a tuuti mala. Mais foofu la àdduna bi toll. Nit ñi ñoo dem ba parce que ni ñu war a doxalee ci valeur defuñu ko. Da nga ñëw gis benn artiste boo xamante ni li koy def artiste mooy parce que dafa wane woon taatam, ngeen baal ma ci baat bi, mu nekk une grande star. Après jékki-jékki muy voyage, am na passeport diplomatique, après kilifa yi di ko, après mu nekk star, ñu koy invité ci plateau télé yi. Après xale bi danaan mais man, est-ce que man suba su ma wane woon sama bos, man tamit est-ce que du ma am lii nii? Après 4x4 lay dawal, moom mu wane woon taatam, ngeen baal ma ci baat bi.
Donc donc àddina bi dem na foofu, àddina bi dem na ba toll foofu, Abdou Karim.
Dañuy waxtaan quoi, dama lu wax ne non,
Donc est-ce que par mesure de prudence, est-ce que genre débat yooyu waruñ koo teg suñu télé yi, ñu xam le ne lii moo fi am?
mais Sénégal waaw, mais moom laa la expliqué, c'est-à-dire mais ni ñu koy defee nii, non, ni ñu koy defee la, c'est-à-dire problème xam nga lan la,
Parce que Sénégal mënul rek tamit continuer di vivre kon maam maamaati ñu loon dundee foog kii bi ñëw.
mais niñ koy defee la. Gis nga yow, gis nga fii ñu taxaw di attaquer artiste boo xam dafa sol yëre góor jigéen, ñi ngi dal ci kawam, góor jigéen taxaw def vidéo naan dafa dem Màkka, dafa dem lii. C'est-à-dire pour nga comprendre quoi, c'est-à-dire li nga xam ne ñun war nañ koo xam, expliquer ko Sénégalais ñu xam ko, mooy il faut ñu xam ni ñun on est prêt maanaam pour xeex lépp loo xam ne xeetu mbon la. Man ndax baax naa wala bon naa, loolu Yàlla moo xam. Mais xam naa ne man su ma defee ak mbon sax damay nëbbatu, bëgg keneen tamit kuy def ak mbon mu nëbbatu.
Dëgg la.
Ñun c'est que nëbbatu bi dama la wax ne la naan non, buñ ko nëbbul, buñ ko lii. Kañ lañ daan exposé ak mbon? Kañ? Non, dañuy waxtaan rek. Kañ lañ daan exposé ak mbon? Xam nga tubaab yi ñuy wax naan non, tubaab yi ñoo gën a bon, tubaab yi seen doom du seetaan yenn yi, am na seen yoo xam du daw si télé yi. Donc ñun lu moo tax mun ñu réussir woon?
Dëgg la, ay clichés yoo xam ne dañ koy am ci tubaab yi te ñoom dundeewul noonu aussi.
Léegi nag pour moment où nous sommes, man ci fais appel ci kilifa diine yi ñu wax si. Maa ngi woo parce que tamit organe de presse yi, il faut ñu jàppale ñu tamit, parce que ñun mënuñu aussi à chaque fois comme état deful liggéeyam, dafa fay ci côté yëpp. Mais ñun ñoom il faut ñu jàppale ñu. Ñun askan wi ñoo war a jug gérer ko suñu bopp, xeex ko ba mu leer, ba ñu xam ne ñun lii dañ koy xeex. Sénégal moom fekk ñun ñi ngi fi, ah, am na yoo xam ne dañ ko bàyyi mu jàll.
D'accord.
Dinañ ko wax, jooy ko, ñaxtu ko, wax ko, dem yéeg wàcc, bu laajee manifester ñu manifester ko, ba képp ku am sa mbon bu ko fësal ci télé bi doo ko def. Li ñuy xeex mooy cagatu dootul amati Sénégal, jigéen dootul jaay boppam di yor carte, état di ko nangul naan kon légal nga, police naan ko ay ca demal, légalité boobu fan la aju?
D'accord.
Yooyu yëpp dañ koy xeex. Loolu la ñuy xeex. Ñun dañoo bëgg tey kuy def lu bon laa xatul.
D'accord. Abdou Karim, ñu jeexalee ak benn question boo xam ne bu xaw a personnel. Gis neen démb kii di Guy Marius Sagna teg neen ko loxo par rapport ak dafa demoon rek préfecture di déposer benn demande d'autorisation, ñu teg ko loxo. Yow nga xam ne aussi mun nañu wax ne tegoon ne la loxo fan yi ñu weesu. Dama bëgg a xam qu'est-ce que ça vous fait ku mel ni yow wala Guy Marius Sagna, à chaque fois rek ci seen ay cas mbirum askan bi ñi leen ci yóbbu lii di prison ak seen famille ni ñu koy dundee?
Prison. Waaw, loolu choix la rek. Non, c'est vraiment choix la. Xam nga dafa am jamono bu nekk day am ay nit yoo xamante ni peut-être ñoom la Yàlla tànn pour ñu xeex. Du man des fois damay am ay affaire yoo xam ne du ma ci wax, non lii daal du ma ci wax, mais su ma ci wax du ma ko tey. Pour te dire que des fois da ngay doo ko tey. Xam nga jamono ba muy am bi xare di am ci yonent bi wala xeex doon am ci yeneen histoire roi yi, royaume yeeg yooyu, dafa am ñoo xam ñoom ñoo doon xeex yi quoi, te kenn mënu leen tere xeex yi, dañuy xeex. Loolu Yàlla dafa bind ay ruu yoo xam ni foog ñu xeex. Loolu la ñu Yàlla nattoo, nattu Yàlla la.
Mais est-ce que yéen a ngi bàyyi xel seen papa yeeg seen yaay, seen jabar yi, surtout seen yaay yi?
Waaw, mais sunu yaay, sunu papa yi, sunu yaay, sunu papa yi, Suñu jabar yi bi tey ak yow mi toog, yéen a tax ñuy xeex.
Est-ce que nekku leen di leen teg coono aussi?
Léegi nag ça dépend si nit ki ni muy recevoir, ni muy comprendre affaire bi. Mais man sama njaboot ak sama yaay ak samay doom ñoo tax may xeex. Comprendre nga? Parce que damaa gëm ni yow mi sama njaboot nga bokk. Damaa gëm ni sa frère sama frère la. Damaa gëm ni yow sama sœur nga. Damaa gëm ni sa jëkkër sama frère la. Est-ce que comprendre nga? Parce que foofu laa toll man ci patriotisme. Man loolu laa gëm. Dama gëm ni Sénégal amul sama kër, kër yëpp benn kër la. Parce que ñun foofu lañ toll ci patriotisme. Guy Marius Sagna buy génn di dem di étudiants yi ñoo tax. Xam nga ji lu noonu def, da doon déposer benn déclaration pour manifestation pour étudiants yi nga xam ni université virtuelle beeg kenn jox leen seen ordinateur, jotuñu seen bourse, ñi nga xam jotuñu seen bourse, yooyu la doon def. Ñu jàpp ko. Te pourtant étudiants yi bokkalu ci kenn, mais gëm na ni moom, gëm na ni étudiants yi ay frère am lañ. Léegi nag fekk gëmoo ni yow ki nga nekkal sa frère la, ah doo ci génn mukk. Parce que ñun Sénégal ñun ñëpp benn lañu. Lu dal keneen dal na la. Gis nga, ba jox benn exemple bu ndaw. Rap bi, le rap, les groupes yi nga xamante ñoo nekk ay frères ba léegi ñoom ñoo fi nekk, tasuñu. Fada Freddy ak Ndongo Daara ji, ñoom dañoo mus a nekk xale ba ñuy ànd ba ko am ay frères lañ. Caat bu kër gi ak Mbisaan Seck, ñoom dañoo mus a gëm ne ay frères lañ bay xale ñooy ànd. Dabrens ay frères lañ. Ñii ànd ñëpp te tasuñu, ay frères lañ. Ku jàppee nit sa frère rek, su ma la jàppee sama sœur rek, dara du la laal. Su ma duggee ci oto gis mère bi taxaw, ma jàppee ko sama yaay, damay jug may ko mu toog. Bu ñëpp defoon loolu kon ñu génn, dépassé nañ ay non sa doom sa sœur. Nit ñi nañ bàyyi loolu, ñëpp suñuy sœur lañ, ñëpp suñuy doom lañ, ñëpp suñuy yaay lañ. Boo toll foofu doo dimbali Sénégal mukk. Li may daanele mooy Aly Ngouille Ndiaye, mesures yi mu jël, état du Sénégal jël ko ci ay regroupement ba ñu def ñuy Guy Marius Sagna nii, dara waralu ko lu dul du xeex Covid de. Sénégal yi jël leen seen mesure, ngeen moytu Covid bi, dañ ko war a moytu. Jël leen seen matuwaay. Ku ci am médecin seeti ko, wax leen médecin yi ñu expliquer leen naka la ñuy solee masque, naka la ñu koy utiliser. Na ñëpp jóg ñu suñu matuwaay ci Covid bi. Mais xam nga ñoom ndax ñu def ko manifestation yi ñuy gis Mali, xam ne Côte d'Ivoire mi ngi ñëw def ko, xam ni Guinée mi ngi koy def, loolu la ñuy bañ Sénégal. Te Macky Sall moo gën a yées président yooyu noonu, te ci troisième mandat la bëgg dem ak ñun, te duñ ko may, duñ ko ci may dara. Looluy wax ci ma.
D'accord. Merci beaucoup Abdou Karim Gueye. Je rappelle que vous êtes le porte-parole du mouvement Nittu Dëgg Valeur.
Ça a maa lay remercier bu baax nag, c'est yow moom maa lay remercier bu baax, xam nga, di remercier vraiment activistes yi nga xam jaar nañ fi yëpp aussi. Xam nga xam ne gis naa ni ñi ngi doon vraiment di ma teewlu ma nekk ci kaso bi. Ma lay remercier nag ba dama nekk ci kaso bi, pénitencier yi di ma wax na man bi tey femme bi nekk Sénégal set, vraiment Karim, femme boobu moom mi ngi def liggéey bu am solo. Donc day wax ni rek di leen vraiment lay wax ni leen ni seen liggéey bi nii, yàlla na leen yàlla musal quoi ci cat, parce que cat dafa gaaw daal. Gars yi dañuy jékki-jékki rek kenn dootul xam, nga gis programme bi yëpp changé juutu def ne. Donc li may ñaan rek mooy yàlla na leen yàlla fal cat, seen liggéey rafet na macha allah, et que ensemble pour un Sénégal meilleur quoi. Ensemble pour un Sénégal meilleur.
Merci beaucoup. Merci à Abdou Karim Koumakha. Merci aux internautes yéen ñu doon topp sànq ba tey du ñu suivre suñu plateau bi. On se donne rendez-vous demain inchallah, beneen numéro ak it beneen thème, beneen invité ak it yeneen thème à développer. D'ici là, prenez soin de vous et restez en compagnie de nos programmes. Merci.